Salaamaaleykum mbokk yi, xaritu internet yu 313 digital. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, am nañu mbégte ak contentement ni ñu koy defee saa su ne ci li nga xamee ni moom mooy les actualités. Ku nekk xam na ni nag actualité fi mu nekk nii, yaakaar naa ne yaatu na, waaye dañ ciy cof benn ci benn ci wàll wi, waxtaanee ko ak ki nga xam ne moom mooy ki ñu jàkkaarlool nii. Soxlaatul ñu leen koy présenter parce que miin ngeen ko ci suñuy écran, miin ngeen ko itam ci écran yi nga xamante ne peut-être saa suñu ko soxlaa dañu koy gis, muy Badiane Mbossé. Donc daañu waxtaan ak moom ci actualité boo xamante ne nii peut-être soxal na askanu Sénégal yëpp, parce que itam comme ni ñu ko waxee, moom mooy Badiane, waaye ba tey mooy Badiane national. Ba tax na réew bu yëngoo dama koy bëgg a waxloo, bu ko defee xale yi dégg ko. Ma bàyyi ko mu nuyanteeg ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers 313 digital, ñu doog a nag dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Badiane, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah, asalaamaaleykum àdduna. Tubaarkàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi. Di ñaanal sama yaay bu baax, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sama papa mi ngi ca àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana koy moo way dawlu yëpp. Macha Allah. Di ñaan suñu réew mépp jàmm, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla leen Yàlla génne, ku fa mës a dugg Yàlla boo fa jaar. Ñi ne ci lal hôpital it, Yàlla na Yàlla wéral leen ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sama bopp, di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama borom kër tubaarkàlla. Di ñaanal samay mbokk, di ñaanal fi ma juddoo muy Géejawaay marché bees. Amoo si ma dëkk. Maa ngi ñaanal ñëpp tey nuyu ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm, macha Allah. Yàlla ñëpp am jàmm. Di la nuyu yow tam, sama doom, sama xarit, tubaarkàlla, macha Allah.
Dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla na nga yegg ni yoon ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Sama yaay ji da ngaa baax. Donc mu ngi noonu. Ayca, ñu tàmbali nag li nga xam ne moom mooy waxtaan wi. Ku nekk xam na ni jamono ji, comme ni ma leen koy waxee, Badiane nekk na koo xam ne xale yi dañ koy déglu, parce que itam saa boo amee loo xamante ne peut-être dafa yëngu ci ay wàllu néegu sëy ak yoo xamante ne peut-être xale yi dañ koo def te dëppoowul aada ak cosaan, dëppoowul ak baax baaxu suñu réew, damay bëgg di waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo am. Waaye Badiane, li nga xam ne am na fi mu nekk nii mooy que ni kër Aziz Ndiaye yëngu na. Kër Aziz Ndiaye yëngu na. Laataa dara, kër gu yëngu, Badiane, ban conseil nga fay joxe pour mu mën a dal?
Ndeysaan, dañuy santaat Yàlla bu baax. Julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, di sant borom bu wér a wér. Waaw, waaye nag lu yëngu lu ko la nga yëngal ko ëpp doole.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, te danoo toll ci jamono joo xam ne yëngu-yëngu bu am rek, tubaarkàlla, tekk tekk a koy fay.
Dëgg la.
Yëngu-yëngu bu am, tekk tekk rek moo koy fay, te ku ni tekk ku ne tekk woon la bu yoon.
Ndeysaan.
Kër yi, yëngu bi amul solo. Yëngu bi amul njariñ. Muy kër yëpp nag. Ki nga tudd nag muy Aziz Ndiaye, dama koy nuyuwaale. Ndax ñoo bokk Géejawaay.
Ndeysaan.
Macha Allah, mu nekk nit ku baax. Miinante wun mag miinante boobu noonu noonu, mais am na ay seeram ñoo xam ne jot naa xamante ak ñoom. Ndax Astou Diouf moo ma boole ak ñoom, macha Allah. Mu nekk nag ku baax, ma di ko gis muy yëngu ci lu baax, ma di ko gis muy dox ci lu baax, moom Aziz Ndiaye di dox ci social bu am solo. Ci kër diine yëpp nag. Na muy def Tiwaawan lay def Touba, moom lay def fépp. Kon kooku tam ñu ngi koy nuyuwaal, di ko ñaanalaaleel, macha Allah, moom tam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaan waajuram bu góor, Yàlla na ko dëddoo jàmm, Yàlla bàyyi ko fi njabootam ak mboole mu jullit. Ak soxnaam su baax soosu nga xam ne wax dëgg Yàlla. Koroog sara sañ fa lañ yenn ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ko koy masawaat bu baax, di ñaan tubaarkàlla njaboot gi bay Yàlla ci Yàlla teg loxo. Waaye kër yi, li koy yëngal ci lu bare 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 bare, wujje la.
Dëgg la.
Wujje rek a yëngal kër yi. Doo fekk kenn ku toog ci këram képp, moom dong, jëkkëram képp, ay doomam képp, kër ga yëngu.
Dëgg la.
Xanaa mu war a def la mu war a def, defu ko, mën naa yëngal kër. Te loola tubaarkàlla day doon riig riig rek tekk. Waaye bis bu la Yàlla defalee ba Yàlla may la ku la fekk si, bu kër ga yëngu rek danaan kër ga yëngatu na. Waaye man sama wàllu bopp, li may jox jigéen ñi, di ko tàmbalee sama bopp. Nañu am lu ñu moomal suñu bopp, gardel ko suñu bopp. Parce que li ñu war a gardel suñu bopp mooy jigéen laa, am naa doomi bàyyi, am naa doomi ndey. Sa boroom kër ni mu la xoolee tubaarkàlla ba bëgg la, ba takk la, labat la, dem fekk la ci sa penku waajur, mu jël la def ci yow li war. Takk la ñëw teg la. Noonee la solaat dàllam, dem wëriwaat, xooliwaat, gisiwaat, jëliwaat, ñëw takk teg. Man pour man foofu kër warta yëngu. Ci côté boobu noonu fu ma nekk noonu noonu noonu, bu dee mën a. Man loolu yëngal sama kër. Ndax nag kenn ku ci nekk na ngay toje sa bopp kaña, yaa ko xam.
Yaa ko xam.
Bu ñu jotee irdi kërim irdi night. Bu nekk di nga xam fa nga foom ak fa nga féete. Yaakaar naa ni rëgër rëgër ci biir néeg, toj néeg ba mu mokk. Coow du wax am, dara du am. Man moo ma gën a loo ma su mënee nekk. Mais am na ñu ci bëri nag ñoo xam ni li bàjjen man ndax mën nañu ko.
Ndax mën nañ ko, surtout loolu.
Mais man toujours li may wax sama moroomu jigéen ñi nooy nañuy sóoraale loolu. Nañu bàyyi xel ci loolu. Bu la bettee. Ki tëdd ci lal nag moo xam fi ay weenam féete.
Ak a wér.
Wala luy jooy it yaa xam la ngay jooy.
La ngay jooy.
Ndax boo duggee ci mbir, laal ci mbir, xamal sa bopp, mais bul xam keneen kan la muy dund. Am nga droit nag joxe xel, joxe xalaat. Waaye jàppal ni yow li ngay dund ba di ko yëg, am na koo xamante ni dund loola nanguwu kaa dund. Parce que tolluwaay la ci moom. Kon ñun jigéen ñi nañu delloowaat ci xel ni bu nu bàyyee kër ndey, bàyyi kër baay, ñu mënuñu ñu dugg kër jëkkër, li fa war mooy respecté goro, respecté njëkke, respecté képp ku bokk ci sëyukaay ba. Ñoom itam ñu delloo la li nga moom, ndax ku joxewul kenn du la delloo.
Wér na, wér na.
Ku joxewul kenn du la delloo. Yow mi fekk si yaay yaa war a joxe. Ña nga fekk si mën la koo delloo, mais yow mi nga xam ne yaay ñëw, li nga indaale buñ la ko delloo day metti. Man mi wax ak yow damaa sëy ba naax.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Bamba, te booba laa gën a jongo ma. Booba laa gën a mel na ma war a mel, booba lañ may xam ne kii mooy bàjjan Mbossé.
Ndeysaan.
Waaye li waral sëy boobu rëccu ma ci dara. Tey moo waral tubaarkàlla macha allah ku ma mën a gis ak ku mën a doon tey seen néegu sëy nga am ca problème, bàjjan Mbossé ngay woo.
Wér na.
Bàjjan damaa bëgg nga dem nangam, man la defal nangam, defal nangam, defal nga toog gérer te jàmm ngay am. Kon nañuy dox, nañuy dimbalante ñun jigéen ñi te bañ di fekk ku mel ni man mii toog, fekk nit ku toog ci donkaasiteem nga ne ko bu doon mën a gi ne bu doon mën a lu yàq moo ko yàq.
Wér na.
Bu doon mën a lu yàq moo ko yàq. Te mën a mën a joo gis nag boo du moom. Danga ko caa manal waaye du moom. Bu doon mën a lii du am, bu doon mën a lii du am, déedéet. Dañoo toll ci jamono joo xam ne xoole ki bërki démb ki jongo ma ju rafet ji ñu ñàkk. Tubaarkàlla macha allah.
Moom mi.
Moom i daan gay mii.
Ndeysaan.
Te kenn xamu ko. Bi mu génn àdduna ko ñëpp xam. Tubaarkàlla macha allah, mu toog ci ruq ba liggéey liggéey ba am li mu am. Jëkkëram taxaw waxal ko li mu ko waxal. Te moo ne tubaarkàlla jigéen la macha allah, am na li mu war a am. Yàlla bu ko cat fekk fa mu ne.
Amiin.
Waaye tubaarkàlla dafa toog rek lay jàppale jëkkëram. Dimbali ko. Yooyu rek misaal la. Te danoo toll ci jamono joo xam nag defante bi ak waxante bi lu ñaaw ak yàqante bi dafa war a jeex. Parce que nit ñi dañu war a dëgmal nag ci ku tedd ki nag. Donte ka ñi ngi ci woon, mais dañ ko war a yokk muy rabbi samaawaati wal ardi. Nga xam ni tàggatoowut laajut nga suñu mbokk yee nga xam ne suñu mbokk julli ya nga xam ne nga seen dëkk baa nga ne tàng jër. Ñooñu tey ku leen ni woon tey toog leen ñu fekk leen fa ngeen ne, bu dee jigéen la sa jëkkër takk 109 te ngeen am ci jàmm, duñ ko jël.
Ak
Wala ñu toogal sa jabar takk sa jabar di dox di def lu ko saf te ngeen ne ci jàmm, duñ ko def. Kon nañu delluwaat xel yi ci Yàlla. Ñu santaat Yàlla bu baax te kenn ku ci nekk tubaarkàlla macha allah ñu xam ne rek wujje du dara. Bokk wërsëg la rek. C'est que nag feemante bi la. Dafa am ay coflaay yu ci ne. Affaire de bandi da cee ne.
Affaire de bandi da cee ne. Looloo waral ñu bëri bu ñu amee ay problème ci seen biir néegu sëy, ñu lay woo bàjjen pour nag mën a am ay conseils yoo xam ne dañ koy jëlee ci yow. Waaye ba tey bàjjen, polémique bi nga xam ne am na ci takku Aziz Ndiaye gi nga xam ne def na ko kii di Aïssa Rasoul, ci loolu la ñuy tënk après nag doo ko gën a dugaat ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Tey différence d'âge bi nee nañ ñenn ñi ñu ngi naan Aziz Ndiaye waru woon takk Aïcha parce que moroomu doomam la ak yu ni mel. Yow noonu, yow loolu noo ko gisee?
Moo ndax xol am na moroomu doom.
Moo jaaxal.
Moo xol am na bu ndawam bu mag. Moo xol am na ndax am na bu mag ak bu ndaw. Xol day bëgg de.
Dëgg la.
Xol day bëgg de. Xol day jàpp de. Xol day téye de. Dama ni ki xool aaw ba labat ko ba indi ko da koo bëgg. Ki xool ñaareel ba labat ko indi ko da koo bëgg. Ki xool ñetteel ba labat ko indi ko da koo bëgg. Ki xool ñeenteel ba labat ko indi ko da koo bëgg. Waa ñiy taara nag fa la seen bëggal ne.
Taara mooy maanaam?
Taara mooy juróomeel.
Ah waaw.
Juróomeel taara la ko mag ñiy tudde. Waa ka taara xanaa xolam dafa jeexagul ci mbëggal moo waral mu taara. Ku nu takk dan laa bëgg. Soo dee ba bëgg-bëgg jeex, duñ ko takk. Man de li ma gis man du aasu xale, parce que xale yi fi nekk nag, ah tubaarkàlla macha allah, du ñu am sax 20 at dañuy sëy.
Wér na.
Léegi amatul âge boobu. Léegi xale yi, tubaarkàlla, macha Allah, ku ci xaw a xàmmelu ko, leqale ko tuuti, fekk na am nga ko bëgganteel bu yàgg.
Wér na.
Ba ngeen taxaw seen mariage tey day taxaw teew. Ñi fi takk bari na te ay xale yu tuuti lañu. Kon Aziz Ndiaye am na droit nag mu takk, amul xale, amul mag, amul ndaw.
Amul ndaw.
Li ci am solo mooy, tubaarkàlla, da koo bëgg, mu ñu bëggante ñoom ñaar. Takkante. Yal na Yàlla may la njabootu barkeel.
Amiin.
Ndax nag tubaarkàlla, macha Allah, kenn ku ci nekk ak yëg-yëg ba nga am. Am na mag yoo xam ne tubaarkàlla dañu béjaay weex tàll, mais xale la ñu yor, xale baa leen di daaneel.
Wér na.
Am na xale yoo xamante ni tuuti la ñu def, mais dañuy sëy ak magum jëm. Am mère yoo xam ne dañuy dem sëy ak xale bu ndaw. Mais boobu bu ñu xool ni ñàkk fayda la, déedéet, xool la. Xool ba moo xoolul xale, moo xoolul mag. Loolu la xool nag tubaarkàlla ba dugg ci soxnaam si nag. Yàlla Yàlla defal leen njaboot tubaarkàlla.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Ay ca mu ngi noonu. Donc ba tey ci néegu sëy, bàjjen, gis nañu ne li nga xamante ne ni moom moo nekk biir kër Aziz Ndiaye jamono ji, comme ni ma la ko waxee, yëngu na. Dañu for ci wewu bëy ki nga xam ne moom mooy aawam la ñu mën a wax, parce que ki mu njëkk a am comme aawo, Yàlla da ko moom, waaye ki nga xam ne moom moo ci toppaat muy Miss, ay rumeur la ñu am, wala sax bokk ñenn ci ñu ay influenceur ku ci mel ni Adamo mooy génn di xamal leen ni ki nga xam ne moom mooy Miss nekkatul fi nga xam ne moom mooy kër Aziz Ndiaye, parce que mbir mi da koo metti, takk gi yëgu ko, yu ni mel. Est-ce que tey bu fekkee ne loolu am na, Miss war naa taxawee noonu? Aziz Ndiaye takk na deuxième femme, mu ne ko fa ñukk, abandonné këram, génn dem. Est-ce que loolu itam bokk na ci jigéen buy sëy sëy bu baax?
Est-ce que bu fekkee ne noonu la demee.
Bu fekkee ne noonu la demee.
Surtout bu fekkee ni moom ci cadre bii la. Man bu doon man la, duma dem.
Doo dem.
Bu fekkee ni ci cadre boobu la. Parce que Wax tamit mën na leer.
ci cadre boobu la. Mën na leer.
Parce que mën na nekk leneen lu dul lii. Mu dikk tombe lii.
Xam nga tombe daa waral ay
Mais man dama koy, bu dee man la pour jigéen, en tant que jigéen.
En tant que jigéen, waaw.
Bu dee man la, bu dee pour lii la. Bu mu dem, na toog gérer.
Mais nee na yëgul takk yi, loolu xëy na loolu la. Adamo wax.
Waa dégg Xanaa déggoo ma. Bu fekkee ni leneen amu ci loolu, lii rek la nii. Man bu doon man la, du ma dem. Parce que am tax du ma dem.
Lu tax doo dem?
Moom bi muy ñëw dafa fekk aawo.
D'accord.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dafa ñëw fekk ko fa, ñu bokk ndey ak baay. Tubarkàlla, bokk lépp. Mu rafet. Dara ñaawul. Ba tey njaboot googu tubarkàlla ne ci loxoom.
Ndeysaan.
Yàlla mooy def lu ko neex ci jaam bi, kenn mënu ci dara. Kon tey bu Yàlla dogalee àdduna di dox ba Yàlla indil ko moom it rakk ju topp ci moom. Même boo toogee ba sa bisu takk nga woo ma téléphone ni ma takk naa soxna, man la jox ma sama cër, jox ma sama première njëkk, jox ma li ma moom. Li ma faj ak yow, internet du ko xam. Bu fekkee ni ci cadre bii la ne, xaw ma nag la ca ginnaaw. Mais bu fekkee ci cadre bii fi ñu ne nii, man foofa laay waxee.
D'accord.
Daal la jox ma li ma moom, muy sama cër njëkkee, maa ko moom, maa yóbbu samay warigar, man maay seeti sama jabar. Léegi nag bu Yàlla dogalee nag ba nga ñëw nag ci biir kër gi. Ah, li ngay réglé dinañ ko réglé man ak yow. Parce que koroog la yow yooya dàq. Parce que fu la nit ñi seen naan maa ngi koy xaar, dana del xool nangam. Man loolu laay fexe camoufler ko, kenn du ko gis. Parce que comme dangaa ñëwoon fekk fi nit ka nga fekkan Yàlla weddi. Yow nga toog am ku ñëw fekkaat la fa. Te fekkin wi di benn fekkin rek. Ndax kenn rek moo leen di indi di leen boole. Macha Allah. Waaye man dinaa tërir sama bopp ba ak lu leneen la ne ca ginnaaw, après laa koy lijjanti. Man boog, man sama waar, man bopp. Sama après laa koy lijjanti, parce que lijjanti bi koy lijjanti après bi, Yàlla dina la ci may ndam ci tekk ji nga def, ci dal ji nga def, ci xel mi nga doxee. Ndax nag kaay ma xamal ñaar wujju dafa diis nag.
Diis na de, ah.
Dafa fort, dafa rëy.
Parce que ni ko jigéen ñi di réyalee tamit.
Wujju ñu bare Ñu bare nga koy coppati.
Am na lu ci ne.
Waaye ku ko coppati intérieurement xolam ba. Boo ko taaj da, boo ko dajjee. Boo ko dajjee, fekkoo ca dëgg-dëgg bëgg wujju. Ku taxaw ne la damaa bëgg sama wujju, boo ko ñemee ne ko xoolu am.
Déedéet kay.
Xarit, xaritoo, xarit rek ngay xaritoog moom rek. Mu sol lu rafet nga énervé. Waa léegi nga bokkal jëkkër muy jël 2 fan, muy ngay jël 2 fan, te xamoo nu muy def 2 fanam. Daf koy dëbb ba mel ni sunguf. Kon wujj boo taxawee ne damaa bëgg sa wujj wi, te yow sa xarit bi nga nekkal intime. Am nga de loo ko desal sa xol, kon nekk loo xoolee na ci yow. Da ngaa nëbb sa bopp.
Dëgg la.
Man nag ki nga mën a dundal, ki nga mën a lig, ki nga mën a nekkal, ki la teel ni carrément yow rek laa bañ. Yow rek laa bañ. Am na. Wutal la ñaar, wutal la ñaar nga ne mënu bëgguma ko, loolu dama koo d'accord. Man boobu dama ko bëgg parce que day tax nga xam fi ngay taxaw. Moo gën bëgg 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 camoufler yi. Intérieurement nekk ci biir xol bi ak li am du la ko woon. Man nga taxaw ni ma yow rek laa bañ. Moo tax ma xam fi may ma moo gën ma xam fi may taxawee ka dama laa bëgg ba Sénégal gi xam da nga ko bëgg ba pare fekk ni yaa ngi dëbb ci suuf lu mel ni jàmm. Yaa ngi takk sa jëkkër xale, yaa ngi koy dëddaleeg moom, yaa ngi tibb tànkam. Bu bëggee aye ji nga ne ko doo aye ji, dëj ko mu di dëj dëju, yaa ngi téye loxoom, téye ci njabootam ba ka moo amal sax di soxnaam doo dégganteeg moom wala doo waxanteeg moom, te lu lépp yaa ko liggéey ba pare toog ni fegam. Mais am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Am na ñoo xam ne boo yendoo takk balaa bët sa jot mu tekki ko. Wujj dafa garaaw. Wujj li ci nekk lépp, ku taxaw ni damaa bëgg wujj negi nee koo xoolu am. Sunu yaay yi nag nan daan wujjee ak ñun du benn.
D'accord.
Sunu yaay ñoom doxuñu woon ci loolu, mais sunu réew mi fi ñu toll, kujje yàqu na.
Parce que lépp dañ ko dafa mel ni dañ ko jël teg ko ci wàllum sëriñ ak yu ni mel.
Moo ba dégg li ma la wax, dañoo yàq lépp. Kujje dafa wax, dafa jeexal wax, waaye kujje xam nga ne kujje kay jeex na. Bu doon lu baax wala lu neex wala lu da naan ñaari doomu ndey, lu tax tuddoon ko ñaari doomu ndey?
Waaw.
Kujje tuddoon ko ñaari doomu ndey de. Kujje mooy bu kii defee lii, kii def lii, bu kii waxee lii, kii def lii, bu kii duggee fii, kii dugg fii.
Kenn du ëppale sa
Bu kii jaaree fii, kii jaar fii. Li waral kii jël 4 fan, kii jël 4 fan, kii jël 2 fan, kii jël 2 fan. Ñu exé ko.
Est-ce que du loolu moom moo metti bu fekkee ne comme ni nga ko waxee noonu la demee, est-ce que du itam loolu moo metti Miss bëgg a séddoo dundam ak moroomu doomam? Est-ce que du looloo ko xaw a metti bu fekkee nii la mbir mi demee?
Non, du ko metti nag parce que moom yàgg naa séddoo.
D'accord.
Man yaakaaruma loolu ko metti parce que dëgg wax dëgg Yàlla nag, bi ngay ñëw ñaareel nga doonoon ba tey nga doon aawo. Kooku miin nga séddoo. New fi Yàllaa fi ne miinantewu ma ak moom nag, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy seen nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu dul koroog ba ma gisee sarax sax, mais leer na ma ni moom wàllam da ko daan dëbb ba mu nooy. Bi mu doon ñaareel. Man xam naa da daan dëbb wàllam ba mu nooy.
Waaw, parce que boo ko waxee ñu gëm ko, parce que tamit bàjjen national, maanaam fa ngay jàngeek fa ngay xooleek la ngay gis, ñu bari mën nañ ko bañ a gis.
Wujjee am nga aawo. Waa li tax sa borom kër tubaarkàlla xool la ba tax ut ñaareel. Du aawam daa bon. Du aawam dafa mënu dara. Du aawam dafa soxor. Du am dafa sadik ci ñenn ñi. Mais am na ci ñenn ñoo xam ne nag moom tubaarkàlla la tax seen jëkkër du wuti ñaareel ñoom la. Mais am na ci ñenn ñoo xam ne tubaarkàlla wutalu leen ñaareel pour seen bon ak seen soxoro. Da leen wutal ñaareel pour ñu noppal, wutal leen ñaareel pour wan ne la carrément yaa fi toogoon bi fi dara nekkut, yaa fi régu fi dara xemul, yaa fi ne bi dara amul, yaa risque bi dara nekkul. Dañ lay delloo njukkal. Xam nga kon kooku wutuñu ko pour di ko xeex, dañ ko wutal pour noppal ko. Mais bokkut ak nag aaw bi fitna waate.
D'accord.
Aaw bi nga xam doo def reer bu mat, yaa ngi tongoo, yaa ngi rayante, yaa ngi xeex. Bu sa jëkkër ne salaamaal ko fekk na la ca mbedd ma. Bu sa jëkkër ne salaamaal ko taloo ko jox mu lekk ndax yaa ngi ci téléphone bi. Bu sa jëkkër ne salaamaal taloo dara daxub defante. Boole woo njëkke, boole woo goro, kooku buñ la wutalee nan ni kooku lee tax ñu wutal, ñëpp a koy yéene. Bu la wutalee ñëpp a naan ñaw baax na ci moom. Mais bu fekkee matale nga sa loolu lépp, da ngay gis bu sa wujj di sëy si wala bu koy takk dan lay takkali rideau. Comme ni mag ñi def, dan la ko takk sa buntu néeg, mooy raaya. Maanaam médaille d'or lañ koy tuddee. Day doon médaille d'or. Dan la ko takk sa buntu néeg, ku dëkk xam ne kii kat tubaarkàlla macha Allah, ay njëkk mi gërëm, ay gorom gërëm nanu ko. Léeg-léeg tamit jéeg sëy ci kër, nekk fa tubaarkàlla, nekk fa ci baax, nekk fa ci gore, nekk fa ci lépp, am wujjuta duñ ko takkal raaya. Waaye nag ku ko yelloo ku ne nañ ko koy defal. Man bañuma ko yelloo ñu defal ko ko, mais am na ñu ko yelloo ñoo xam defalul leen ko. Kon yow mi nga xam ne tubaarkàlla da ngay wujje, tey wujju ñëw fekk la fa. Ah, ñaar dem jël kii 2 fan, kii 2 fan, du la jaaxal. Ma daal damaa yaakaar leneen la, mais du lii.
Du lii.
Ci sama kàddu fu ma koy tegaat, parce que tey Sénégal gi léegi booy wax day ko leeral, ndax dañuy jël say wax tunkoon ko ba ca kaw, jal ko, aj ko, ajaat ko, ajiwaat ko, teg ko, dugalal la ci loo ci bokkalul. Parce que léegi ni audio yi dem, enregistré say goro, enregistré say njëkkee, tasaare ko, foogoon yaa toj réew mi, te fekk yaa ngi def erreur bu mag. Sëy kat da ngay ragal. Sëy kat da ngay ragal. Boo naree sëy da ngay ragal ta bañ a amu fit. Waaye boo amee fit, capable, coupable, criminel, pank pangañ mangañ, Boo dikkee di ko jaay, fa nga koy jaay dañ koy teg ba mu teggee, teg ko ne leen, ndax boo fekkee koo xam dafa seey ba seey, sonn lool, am fitna lool, bu toogee ba Yàlla dogal tubaarkàlla mu dem ba yor ko ne war ku ko war a noppal, su gisee ko fitnaal day mel ci moo ay ree. Day mel ni bandi bu bandi ba bàyyi. Xoola bandi bu retraité. Bandi bu retraité defatul dara ci daray bandi. Nga dikk ne yor sa lenset, da ngaa jàkkaarloog moom.
D'accord.
Da lay boole ak sa lenset yi teg na le.
Dara du ko ci saf.
Waa kay, jeex na.
Ay ca sacré Badiane. Donc Badiane, ñu bëri ñu ngi jiiñ Aïcha Rassoul xale, ñu ngi naan xale la, maanaam li ko Aziz Ndiaye magee dafa bari, waaye am na expérience boo xamante ne nii def na ko, maanaam li ñëpp di wax naan léegi sax da ngay gis xale yu jigéen di ko dugal statut naan patt ba lépp sotti, maanaam dañoo xëy rek gis ne Aziz Ndiaye Aïcha Rassoul dagan na, musuñu gis ci réseaux sociaux yi photo boo xam ne ànd nañ ba sax xel di xaw a njort ne ñoom ñaar ñu ngi nekk. Loolu yi tamit yaakaar naa ne nekk na benn maturité ak benn mat gu toll ni boo xamante ne nii Aïcha Rassoul am na ko.
Waaw, man nag benn côté. Man wax dëgg Yàlla, Aziz Ndiaye benn côté def na yëfi kilifa. Man benn côté def na yëfi kilifa. Ndax ñi ngi jéggalu sax nag ci tur wi ñu koy tudd, waaye comme réew mi fi na toll na foo xam ne tubaarkàlla, nit ku boo koy tudd, tudde ko ci lu baax.
Ci lu baax, dëgg la.
Tudde ko ci lu rafet. Te man nit ku ma xamul ci yow lu baax, xaw ma lu dul ci yow lu rafet, du ma wax lu dul loola. Lii dafa nekk loo xam ne fi ñu toll nii, ku waxut lu dul lii, génn woo xel yi, dimbali woo xel yi, da naan kii lu mu wax.
Dëgg la.
Mais benn côté man dama d'accord ci moom, ndax dafa def yëfi kilifa, comme yor na doom ju tolloog soxnaam.
Waaw.
Mu nëbbu ngoroom ba takk.
D'accord.
Ndax tey bu fekkoon ni ngoro gi yaatu na comme nii sëy bi yaatoo, su boobaa mën na indi benn erreur bi ci côté njabootam. Parce que sa papa ngay mooy doxaan fee, sa papa doxaan fee, sa papa ne fee, sa papa de mooy ne fee, gis naa ko fële restaurant bee, boîte bee.
Nekk sa morom teg ci.
Waaw, mu ne sa morom. Tamit day xaw a nekk loo xam ne tubarkàlla sa kilifteen après day wàcc. Mais ku toll ni moom ak ni mu toll ci réew mi ak kilifteen gi mu am ci réew mi, man nii mu def moo ma dàqal guddi jot nga sol sax sabadoor costume ba mel ni jàmm, taal sa oto dem ba fajar ngay soog a egsi. Foo demoon xeex ba jolle, ñu xëy fekk sa bëtub jabar neew yi wala tuñam ma jëm kaw, lii moo ko gën.
Fuuf.
Man lii ma gënal. Nga takk moo gën fop nga bàyyi ma fi di dem di wëri naan maa nga dem fi damay fi dafay te fekk nag ku la gestu ku yem fekk yaa ngi nekk ci xale bu tuuti boo xam ne doy woo ko dara. Mais lii moo ko gën. Def na yëfi kilifa nii mu ko defee. Jékki-jékki rek ñu ne Aziz takk na soxna. Wax dëgg Yàlla, man day man ci rafet ci côté boobu laa ko rafetloo. Aïssa it nekk nag moom tam ku am sutura ci benn côté bi.
Dëgg la.
Parce que nga génn ku la mag, nga mën koo denc, mën koo nëbb, mën koo nëbb, mën koo nëbb ba xëy xëy rek ñu ni takk nañ la. Bariwul de. Ci ñaar yoo xam ne boroomi tur lañu. Yow tiktokeur nga, macha Allah, nit ñi xam nañ la. Kii lay bëgg tamit tubaarkàlla kilifa la, nit ñi xam nañ ko. Yéen ñaa ñëpp, yow miy jigéen nga, ndax fi ne réew mi lu fi siiw jigéen a ko siiwal.
Jigéen a ko siiwal, dëgg la.
Ci ñi ma ko war a wax. Ci ñi ma ko war a wax. Lu fi siiw jigéen ñoo ko siiwal, lu fi yàqu lu bare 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 ci jigéen ñi ma ko war a wax. Ci ñenn ñi sama saar yi ñoo ko yàq.
Ndeysaan.
Kon moom tam foofu boobu côté tam wax dëgg Yàlla ci ñoom ñaar. Côté bii ci Aïssa Rassoul, man ci ni mu ko defee nii, ndax mënoon naa ñaawal ay doomam. Mënoon naa nekk ci réseau bi kokkaliku naan dan may nopp, ki may bëgg, ki may nangam di ko, te boobaa kenn du ci mën dara. Mais ni mu ko defee nii discrètement ba xëy xëy ñu ni takk nañ ko, waa loolu loo ci mën?
Dara.
Kii di kilifa gi moom itam tubaarkàlla téye tànkam, téyewu làmmiñam, téye léppam, tubaarkàlla macha Allah, ba Yàlla dogal tubaarkàlla mu def jëfi kilifa. Waa lu ci nit mën?
Dara.
Ah waaye léegi nag loolu nag wax dëgg Yàlla nag moom tubaarkàlla ci ni mën lu ñaanal leen.
Waaw oui, surtout.
Waaw, léegi nag tubaarkàlla li ci des, man sama gis-gis daal, ñu ñaanal leen. Te ñaan Yàlla tubaarkàlla soxnaam si moom itam bu fekkee ni Yàlla dogal na ni nekku fa, Yàlla na ko Yàlla def mu dellusiwaat fa ci jàmm. Mbokk yi dox ci jàmm. Ndax loo mënta ñàkk, loo mënta bàyyi, ngeen ànd daayi man moo ko gën. Te tubaarkàlla macha Allah dafa toog xaar ko fa nag.
Ndeysaan.
Ndax kiy toog nekk ak aaw ba aawa dem nga toog. Ah tubaarkàlla boo fa xaar woon daal dara loo fekk. Wax dëgg Yàlla. Comme moom xaar na ko fa ba nëgë ni. Maa ngi koy ñaan rek mu xam ni rakkam la, mu toog gérer, jàppale càmmiñam. Parce que góor dina toll foo xam ne dootu doon sa jëkkër, sa càmmiñ lay doon.
Wér na.
Waaw, na jàppale càmmiñam.
Na dimbali càmmiñam, na soutenir càmmiñam, te xam ne kii di ñëw doomam la, rakkam la. Mu jàppale ko, encadré ko. La ca ginnaaw nag xaw ma lan la. Jéemuma koo xam. Parce que ñu ngi xool, mais man li ñuy xool man gisuma ko, ndax man du ma gis lenn li, du ma déglu lenn li. Man li may déglu mooy teg nit ki ci foo xam ne bu toogee seetaan bàjjen dina xam ne lii moo ci njariñ, mu jël ko. La ci lu njariñ mu dem teg ko na le. Mais li ma koy ñaan mooy na jàppale càmmiñam. Na dimbali càmmiñam. Na ko soutenir càmmiñam tamit, gën koo dolli, soutenir ko, jàppale ko, ay mbokkam jàppale ko, mu ñu suudewu. Mu xam ne rakkam la, doomam la. Après la ci des, tubaarkàlla, Yàlla mën naa defar lépp.
Yàlla sottal ko. Macha Allah, mu ngi noonu. Donc bàjjen, comme ni ma koy waxee saa su ne, yaay bàjjenu xale yi. Te ku nekk xam na ni Aïcha Rassoul xale la te mu ngi doog a dugg ci sëy. Lan nga koy conseiller le temps que nag ñuy dem ci suñu avant dernière question?
Waaw, li ma koy digal nag mooy bu mu naagu. Maanaam boo déggee bu mu naagu mooy, macha Allah, fi mu ne moo fi ne, fi ne tubaarkàlla moo fi ne, moom moo fi ne.
Moo fi ne.
Xam nga li tax moo fi ne? Mooy seet bu bees.
Waaw.
Te lu bees neex.
Moo gàddu bës bi de.
Lu bees neex. Waaye na sóoraale ni kii ma téye tey, tubaarkàlla, ñu ànd ñi ngi def seen linde mel, yal na Yàlla defal leen ci njabootu barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu mu fàtte. Na fàttaliku ni tôt ou tard jeeg lay doon.
Ndeysaan.
Fi ne mi ngi jàng ko jàngoom gu neex ànd ak borom këram, tubarkàlla. Mais bu mu fàtte ni incha Allah bis dana ñëw jeeg lay doon. Te jeeg boobu nga doon jeeg moo gën nga doon jeget. Macha Allah, fi mu ko teg. Man da xam naa ni xel ni tubarkàlla mi ngi ci sëyukaay. Ndax nga ànd ak sa borom kër dem bégale ji ko, paasewul sëyukaay. Say mbokku jëkkër bég, paasewul sëyukaay. Waaye comme dugagut néegam, sëy seegut, maa ngi koy ñaan rek rek mu gën a dal. Ni mu def nii. Ne ci man maa ngi koy gis mi ngi ne ci borom këram rek. Waaw, ndax teggul raay, mi ngi ne ci borom këram rek. Waaye na ci boole mbokki borom këram. Xam naa ni daan boole na ko ca. Mais dama ko cay dolli. Magam jee. Na ko def yaay, def ko mag. Na ko def yaay, def ko mag, parce que moom mooy xale. Moom moo wut si. Xam nga kii dafa wut ba am ba toog.
Ba toog.
Moom mooy wut si. Man damay wut man it ba am ba toog.
D'accord.
Fa nga toog ma toog fa, fa nga jaar ba toog ma jaar fa ba toog. Parce que bu fekkee ni Yàlla dafa dogal sa borom kër doon kilifa, ami mbokk, am ay jigéen, am ay sœur, am ay frère, ami mbokk yaay, ami mbokki papa. Tubarkalla, macha Allah, tubarkalla. Doo yem ci moom kepp. Na yaatu. Boo yaatoo, bu kër bu yaatoo. Bu yaatoo lool. Boo jotoo sa jëkkër doo ci wéet. Muy man di sama morom bépp jigéen, da message boobu jigéen ñëpp laa koy bàyyeel. Boo dee sëy, sa jëkkër boole ci mbokk ya, boo leen jotee doo wéet. Amaana yow la ñuy faral.
Wér na.
Waaye booy def tubay paate képp ca geño ga, soo jotee di nga ca wéet.
Wér na.
Wala da ngay wut ñu la wéttali. Balaa loolu nag, yow sa wàll bopp nga wéttali sa bopp ba pare. Li ngay wéttali ko sa bopp mooy, boo naree jaaxle, yëral sa goro. Mooy njëkk, ndax moo ne woon Yàllaa tiif. Bu fa goro newul, nga xool rakki goro. Bu fa rakki goro nekkul, nga xool njëkke li nga xam ne dana la dimbali am xel. Mu dolli la ko. Parce que léeg-léeg nga nag nga dem ci njëkke yoo xam ne léeg-léeg ñu fàtt bii turu, fàtti turu, fattara ji beneen turu. Waaye demal ci ki lay dimbali naan la: "Ah, defal nii, defal nii." Boo liggéey, boo jotee sa borom kër, sa goro du toog, day jóg. Parce que dana xam ni carrément kat naa jóg nag, ndax jóg jot na nag. Waaye kun dóor sa benn bët bii jàll la, dóor la direct sa R4 teppee ko, sa goro toog ni pat di la seetaan. Bu yóbbu nga dem nag xoolaat sa bopp, duggaat sa ruqus man ta xam ne defoo fa lu baax. Kon maa ngi koy digal, di ko digal jigéen ñëpp, ku ciy sëy, boole ci say njëkke, say goro, goro ya nga fekk, njëkke ya nga fekk ci ñoom itam, parce que yi fi mbattu la ca ndaa la rek. Yow miy ñëw, indil yar, indi teggin, ña nga fekk si jàppale yar ak teggin, ndax yow miy indi, boo ko indiwul, ña ngay fekk duñ la ko mën a delloo.
Ko delloo, wér na.
Kon yëfi ñaari côté yëpp la, nañu jàppalante te téyante te ñaanal ko Yàlla tubaarkàlla, ak ñaanal képp koo xamante ni macha Allah tubaarkàlla yaa ngi ci néegu sëy. Am na ci part, am nga ci wàll. Parce que ñu ay jigéen lañu. Kon loolu dafa doon message boo xam ni man ci laa bokk, képp kuy sëy ci nga bokk. Ñi sëy gutit nan ko jël ko téye ko te xam ni ci lañ bokk, macha Allah.